Jërë ngeen jëf mbokki internet Buzz Sénégal. Li gën a fës ci yéenekaay bi nag bokk na ci actualité politique. Kii di Bougane Gueye, jamono ji ñoo ngi ñuy xamal ni ñoo ngi koy daal di recherché ba kenn ku ci nekk ci askanu Sénégal daal di yëkkati ay kàddu. Am na sax ñuy wax ni recherche boobee ñuy wax du dëgg, ndax dañ koy daal di promouvoir, ndax ku ne xam na ni élection législative 2024 ñoo ngi ñëw. Day daal di bëgg tout le temps ñuy wax ci moom, ndax jamono ji jàpp na ni de moom mooy chef de l'opposition bi. Lu ci mënti doon nag, xibaar yi jamono ji daanaka ñoo ngi koy dal di partager ci réew mi ak ci bitimu réew. Ci noonu resté leen fii abonné ci Buzz SN pour information bu mën a ñëw rek ñu mën leen ko leeral ba mu gën a leer. Buzz Sénégal fii la, abonné leen ak ngeen activer cloche de notification yi.